Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Coronavirus gi di wéyal ak lawam ci àddina, Afrique, Algérie am na ñaari cas yeneen yu bees fii ci Ndakaaru ci subaak léegi. Président Sall ca palais de la République mu nga fay jiiteem ndaje ngir rek matuwaay yi war ngir jàngoro gi. Wàllu xibaar bokk na ci Amnesty International mi xëy tey bataaxal yi sàkku ñu baax na mu gën a gaawe Guy Marius Sagna. Jàppuñ ne jàpp gi tëppoon ak yoon. Ñu ngi sàkku it lu jëm ci wàllu akam ngir ami visite ak yeneen ci kaso bi, ñu nangul ko lu ni mel. Wàllu politique, responsable coordination APR Parcelles Assainies ci Ndakaaru yi leeral ni dàqewun fa Amadou Ba, terewul lanu ko sikkee bokk na ca ñu ne day doxee nuy di nasaxal parti bi foofee. Compagnie sucrière sénégalaise ca Richard Toll ak mairie diwaan ga jaarootunu taal. Li ko waral di ñoom mairie ba génn fan yi fàttali li di entreprise bi li ko war nepp taxawaay ci penc mi. Compagnie sucrière ne nanu leeral li nga xamante ni mooy koppar yu nu fa dugal at mu ne, ñu xayma ko ci milliard, donte ci mujjantal mairie ba jaare ci kenn ci conseil municipaux weddi na lu ni mel. Bitim réew, soxna Nafissatou Sylla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ajassane.
Li ci gën a fës.
Ñaari cas coronavirus yu ñu confirmé ca Algérie bi la yoon nag di ñaari doomu Algérie, ab ndaw su jigéen toll ci 53 at ak doomam su jigéen toll ci 24 ci ay at. Ca Nigéria, ay mesures yu am solo le ministre de la santé ba daal di fay jël ngir saytu frontières yeeg roplaan yi ak i tamit moytandiku daal di bëgg a gàntal bi lii di jàngoroy coronavirus. Ca France, jaaxle bi di law ca askan wi ak mesures yu ñu jël ci yenn ndaje yu bëri, waaye lii soxal tàggat yaram kenn waxagu ci dara, Ajassane.
Jërëjëf Nafissatou, ba ci kanam ngir yaatal gi. Tàggat yaram googee la ñuy dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay la, Jassane.
Li ci gën a fës.
Ligue 1 bu Sénégal, gannaaw juróomi défaite yoo xam ne amees na ko foofee ca Déni Biram Ndaw, équipe bi di Génération Foot tàmbaliwaat na di ami ndam foofa. Ñu jëm ci wàllub coupe arabe bi ñu jagleel U20 yi, Sénégal dina ca laale final digganteem ak Tunisie. Loolu la àllarba lay doon. Daanu waxtaan itam wàllu basketball gannaaw 3 fan yoo xam ne amal nañ ko mu jëm ci championnat Sénégal bi. Duc ci góor ñi ak ñi nga xam itam ñoo di ci jigéen ñi am nañu taxawaay bu ñëpp rafetlu.
Jërëjëf Malal. Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM politique la ñuy waxtaaneek tolluwaay ga ca APR di crise foofee fa ñoom tibbantey tànk ak ana ku ci jariñu ci boobee nekkin mooy waxtaan week RFM. Abdoulaye Diop ci technique bi, Papa Oumar Diaw régisseur d'antenne. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yeeg wàllu wér-gu-yaram ak coronavirus gi nga xamante ni mu ngi wéyal ak lawam ci àddina. Algérie daal dina xëy jot ñaari cas yeneen. Fii ci Sénégal nag, ci wàllu fàggandikoog moytandiku gi, ci subaak léegi président Sall ca palais ba mu ngi fay jiitam ndaje ngir rek matuwaay ci war ci fànn woowee. Ñu fàttali ne nag laata ndaje ma mi nuy amal jamono yi ca palais ba ci suba teel bi ñuy def levée des couleurs, moom njiitu réew bu Sénégal dàqul woon xalaatam ñii di délégation Sénégal ba demoon ci salon de l'agriculture ci Paris ak mise en quarantaine am ca, maanaam ab diir ñu daal di leen def ci bërëb ngir rek seet seen yaram, lépp ba tey ci wàllu moytandiku ñeel jàngoro ji, donte it laajul ay tiitaangeeg yeneen. Professeur Daouda Ndiaye mi jiite centre maladie infectieuse moom loolee lay woo boobaak léegi askanu Sénégal ñu bañ caa booleeg panique. Ñu teewlu ko.
Yu mel nii bu ñu tiitee du baax, parce que jamono yu ñu toll waruñoo tiit. Ku ci nekk war ngaa xool nooy doxalee ak nooy waxee ak nooy xalaatee ci yu mel nii. Ma wax nag ne bu fekkente loolu am na, France am na ak Europe am nañu système boo nga xam ne wax dëgg Yàlla bu am doole la, boo xam ne quel que soit cas yu amee nii, ñoom xam na lu ñuy def. Bu fekkee dafa jar ñoom ñu gérer leen, ñoom dinañ ko def. Lu ñu ci wax bu jaree ñu bind ay kayit yu leen ànd ak yomb, parce que ñoom ñoo rek ñoo mën a xam nan la ñu jege woon nit ñi ak ci li xew. Système français bi ak système américain bi à travers CDC, ñoom wax dëgg Yàlla dañ fi nekk pour am nañ système, am nañ information yoo xam ne ak xalaat yoo xam ne buñ ko suivre rek lu bëri dina jeex, parce que yàgg nañoo dimbali askan wi ci yu demee ni mu amee nii muy avant bii di xew. Donc nañ leen xalaat rek xam ne muy France, muy Europe, muy CDC Atlanta, wax dëgg Yàlla yàgg nañu jàppale te dañu jàppale situation bi demee. Donc du ñu bàyyi comme France nii problème bi am ñu ñëw ñu bàyyi la ñu voyagé comme ça te waxuñu, binduñu ne leen nii la ñuy def bu ñu demee, parce que ñoom rek ñoo xam nan la ñu jege noonu nit ki ak cas bi. Sénégal yàgg nañoo teg lu nga xam ne mooy ku ñëw fii, du ñoom rek, ah képp ku ñëw koo xam ne jógee nga dëkk ba nga xam ne am na lu mel noonu, ñoom am nañu xarañte boo xam ne teg nañ ko ci frontière boo xam ne dinañ la xool, saytu la ak xool lu ñu lay suivre éventuellement, mais du jar yenn yi nga xam ne dañ ko ci def. Donc ñoom rek français ñoo mën a xam la ñuy def foofu bu ñu ñëwee. Sénégal aussi, ñoom bu ñu ñëwee, bu ñu évaluer en fonction ñoom ci li ñu am ci information bi ak leen ñi ñu wax ak li ñu gis, ñoom bu baax ñoom rek autorité sanitaire yi nekk aéroport ñoo mën a wax lii ak lii rek. Mais li leer mooy xam naa ne am nañ jumtukaay yu ñu teg foo xam ne du jar ñuy tiit. Li ci war yëpp dañ ko ci def ba incha Allah jàmm rek lay mujjee.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Guy Marius Sagna démb muy tàmbali ñeenteelu weer ci kaso bi camp pénal ci Ndakaaru. Amnesty International xëyee tey moom ab bataaxal di sàkku ñu bakk ni mu gën a gaawee dakkal lépp luy ak topp jëmee ci moom ak it juróom-ñett yeneen yu nu teewandoor. Ñoom dañu gis Amnesty ne jàpp gi teguwul ci yoon ak lu jëm ci wàllu visite geeg yeneen di ay droit mit bu nu sañoon ak delloo am ca. Pape Balla Gueye moo nu jàngal bataaxalu Amnesty International.
Guy Marius Sagna am na jàppale goo xamante ne kenn xaaru ko woon gannaaw lu tolloog 90 fan yoo xamante ne mu ngi nekk ci kaso bu Rëbës bi nga xamante ne dañu ko fa denc te mu am kaaraange goo xamante ne gu mat sëkk la. Amnesty International ci communiqué gi nga xam ne moom la fësal muy xamle nag ne nguurug Sénégal dafa war a bàyyi Guy Marius Sagna ci nu mu gën a gaawee, moom mi nga xamante ne moom moo nekk njiital FRAPP di Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaniste. Amnesty International dolli ci di xamle ne kilifay réew mi dañoo war a teggi lépp li nga xam ne moom la ñuy toppee yeneen juróom-ñetti militant yi nga xamante ne ñoom lañ jàppandoo woon ak kii di Guy Marius Sagna, waaye tamit mu daal di bàyyi gépp topp gi nga xam ne moom la ñuy def koo xamante ne dafa daal di amal ay manifester te mu doon ko def ci jàmm ak salaam. Waxtu woowee sax la ñii di waa Amnesty International di wax ne Guy Marius Sagna itam dañ ko war a delloo ay àqam ak ay yelleefam gannaaw lu tolloog 2 weer yoo xamante ne tëj nañu ko te daanaka lu tolloog juróom-ñaari nit rek ñoom ñoo ko daal di mën a dem seeti. Leneen li ñu seetlu nag mooy àq ak yelleef yi nga xamante ne dañ koy faral di salfaañe ci lu jëm ci marche yi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir réew mi. Ba tax na itam Amnesty International di laaj ñi daal di abrogé arrêté 2011 bi nga xamante ne day tere ñuy amal ay manifester fépp fi nga xamante ne moo nekk ci centre ville bi. Ñuy fàttali ne Guy Marius Sagna nag mu ngi nekk ci kaso yi 29 fan ci weeru novembre ba léegi, gannaaw ay manifester yoo xamante ne ñu ngi ko amaloon ci buntu palais bi, waaye tamit ñetti demande liberté provisoire yoo xamante ne lépp dañ koo gàntal.
Pape Balla, jërëjëf. Ba tey lu jëm ci ak bawam moom Guy Marius Sagna, am na initiative boo xamante ni ay citoyen ñoo taxaw daal di ko sumb bu ngoonee ñuy woo ku ne muy nga yore sifflet wala boota nga klaxonné diirëb 5 minute li ko dalee 17h30. Kenn ci ñooñe sumb taxawaay gu ni mel di initiateur yi Babacar Ndiaye, ñu teewlu ko Hadj Ndiogou Diène.
Minute de klaxon du dara lu dul benn initiative bu jógee ci réseaux sociaux yi, ay nit yu bëgg dëgg feeñ ci lépp, yu bëgg itam ñu génnee suñu xarit, suñu frère bi nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna, mu génn kaso, ndax dañ ko jàpp te ja leer nañu ne liñ ko jàppee tegul fen. Ci loolu la jógee. Dañu ne kat xëy na marche yi ñi ngi mobiliser ay nit, waaye ba léegi des na, donc mën nañu wut yeneen stratégie yoo xam ne xëy na dina gën a mën a boole ay nit. Ci lañ génnee concept boobu di 5 minutes de klaxon. Donc 5 minutes yooyu du dara lu dul tey 5h30, maanaam 5 waxtu bu tegalee xaaj bu jotee, képp koo xam ne yor na oto wala yor nga mbiip wala yor nga dara loo xam ne mën na def bruit ba nit ñi dégg la, mën nga ko def ak foo mën a nekk, muy sa buntu kër, muy ci mbedd mi, ak foo mën a nekk. Mais daal képp ku yor oto surtout, ñoom la ñuy waxal ñu fexe ba klaxonné tey 17h30 pile bu jotee, incha Allah, durant 5 minutes ñu def bruit juste pour mën a won nguur gi ne jàpp gi ñu jàpp Guy Marius Sagna tegul ci dëgg, tegul ci yoon, te dafa jot mu génn. Ñoo lànk la, waa Aar Li Nu Bokk la, waa FRAPP la, ñëpp la, ndax gëm nañ ne combat Guy Marius Sagna ñëpp la, ñëpp la intéressé. Képp koo xam ne gëm nga ne justice dafa war a dox ci réew mi, combat Guy Marius Sagna intéressé na la. Donc moo tax may préciser ne initiative la juste bu jógee, bu jóg de manière spontanée, maanaam dañ jékki-jékki def ko, ñëpp ñëw engagé wu ci initiative bi.
5 minutes de klaxon ngoon 17h30 ngir libération Guy Marius Sagna. Wàllu politique ak leerali coordination bu APR ci Parcelles Assainies fii ci Ndakaaru, ginnaaw ndaje mi ñu fa doon amal seen biir ak dàqe amu ca ñu ne jëm ci Amadou Ba, doonte rafetlu nu la ñu gis ne daal ak taxawaay la guy saxal parti bi ca gox ba. Modérateur moomem ndaje, Papa Moussa Cissé.
Ñëpp ñi jiite coordination, ñi jiite structure ci parti bi légalement constitué, ñu ngi fa woon teew, muy ndaw ñi, muy femmes yi, muy cadre yi, muy sage. Le constat, maanaam seetlu bi, ñëpp ko seetloondoo. Dañoo seetlu nag Amadou Ba ba mu ñëwee ba tey, wax dëgg neex Yàlla, yaakaar lañ amoon, mais il se trouve que yaakaar boobu dafa mel ni lu tas. Ngir boobu baag léegi li muy def mooy ñun ñi nga xam ne gëm président Macky Sall di ko liggéeyal boobaak léegi, dañoo seetlu ni en tout cas ci Parcelles Assainies ñun ñëpp dañ ñu beddi ndax ni muy doxalee ak façon bi mu yoree parti bi ci Parcelles Assainies. Moo tax ci assemblée générale bi ñu wax ni wax suñu ras-le-bol, maanaam li ñu naqari yëpp ñu wax ko ba pare ne bëggatuñ ko ci bopp coordination wu Parcelles Assainies.
Kon loolu li muy firndeel moo di ne yéen da ngeen sàkk rek ñu génnee ko ci coordination bu Parcelles Assainies, waaye yéen jëloo leen dogal dàq ko.
Mënuñoo dàq, amuñu prérogative dàq nit ci parti bi. Loolu amuñu do pouvoir bi, amuñu doole bi. Ki nga xam ne moo jiite parti bi moom moo am prérogative pour dàq nit ci parti bi. Ñun amuñu prérogative bi, mais am nañ li nga xam ne moom lañ am bëgg ko, mooy ki nga xam ne moo ko jiite bëggatuñ ko ci gis ci bopp maanaam coordination APR Yaakaar bu baax.
RFM.
Ziguinchor ak ñun ci jokko bi Lamine Ba, ñu ngi lay ziar, Lamine.
Ñoo ngi lay fay, Hadj Assane.
Étudiant yu université ba fa ñu duppee professeur Assane Seck ñoo xëy tey ji jàppante seen digg ak takk der yi. Yooyu étudiant ñu leeral ni dañuy wéy di sàkku rek ak baral ci liggéey bi ñeel chapiteaux yi leen wala daral ci njàng mi.
Waaw Hadj Assane, loolu dëgg la sax. Jamono ji ba léegi jàmbarloo baa ngi wëy diggante étudiants yi ak policiers yi. Policiers yi sax dañoo mujjee débordé, woo renfort gendarmerie ñëw jàppale leen ci li nga xam ne nag moo di jàmbarloo bi dox seen diggante ak étudiants yi. Étudiants yi nag neewoon nañ ne tey buñ xëyee dinañ ko def, respecté nañ ko, ndax nee nañu li ñu bëgg mooy ministère de l'Enseignement supérieur, engagement yi nga xam ne jëlee nañ ko mu jëm ci defar lii di chapiteaux yi ngir ñu mën a door cours yi. Bu parewul lundi dinañu door ay manifester. Loolu lañ def tey. Nee nañ nag tamit bëgg nañu ki nga xam ne nag mooy directeur bi di Kourfi Keba Diawara ak directeur COUS bi di Mamadou Diombera jëlee leen fii, indil leen ñeneen, parce que ñoom jàpp nañ ne ñooñu ba léegi mënuñoo lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Donc ba léegi nii, Hadj Assane, jàmbaarloo baa ngi wëy. Étudiants yi nag jotoon nañu baare ay endroit yu bëri di taal ay pneu, waaye jamono ji policiers yi ak gendarmerie yi ñoo booloo. Donc jéem nañu li jàmbaarloo ak ñoom ba dugalaat leen ci biir campus bi. Waaye ba tey ba léegi jàppante yaa ngi wëy, ñu ngi topp nag situation bi, dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xibaar.
Jërëjëf Lamine Ba ca Ziguinchor. Ca Richard Toll moom yeggunu ci taali pëna, waaye ñaari wàll yëpp a ngi tibbante tànk, muy Compagnie sucrière sénégalaise ak mairie ba Richard Toll. Ñu fàttali ne ñii di mairie ba ñoo njëkk daal di yëglu ci lu ñu doon fàttali société ci mel ni ñoom CSS ci seen taxawaay ak wareef ci penc mi. Compagnie sucrière sénégalaise nag tontu ba mu ci indi mooy ñoom boobaak léegi taxaw ngir penc mi musuñ ci jóg, ca daanaka ci xayma milliard at mu ci ne daan ko def ci keesi mairie ba. Ñu gis ne boobee mairie war a indi leeral yi ci war askanu Richard Toll. Mamadou Diagne.
Am na ay usines yu fi nekk mooy suukar si nanu commencé ñoom it responsabilité sociétale boobu fii.
Gannaaw ba meeru Richard Toll di docteur Amadou Mame Diop génnee amal sortie bile, ñii di waa Compagnie sucrière sénégalaise indi nañ ci ab tontu, te kii di directeur ressources humaines bi di Louis Lamotte moo ko amal. Moom mile dàq na tuuma yi nga xam ne dañu ko teg ci ndoddu Compagnie sucrière sénégalaise.
Lu toll ci 4000 hectares ñu ñuy bayee ceeb. Ousmane Ba du ma wedd et plus ma yemale foofu rek pour bañ a CSS moo leen yoreel ndox muy saison comme compte. Waxutuma nag problème mu santé, dispensaire u CSS bi du pour CSS rek, pour tout le département la, waxuma la ak la ville de Richard Toll. Li ñuy def par parti kooku su ko gisulee am na ñeneen ñu ko gis. Wàllu njàng mi tey école yu bees yi fi ubbi yëpp am nañ ay collaboration ak CSS yoo xam ne pour ñenn ñi sax fii mooy seen école, fii la mur yi nekk, fii la ñuy defee seen cours.
Yamul foofu, ndax mi ngi sàkku ci askan wi yeewoo fi ci Richard Toll ñu daal di laaj mairie bi milliard bi nga xam ne at bu jot CSS mi ngi koy dugal ci compte mairie bi.
CSS chaque année la muy joxe pour budget maire yi, suñ doon xayma 20 yu nekk 19 ya CSS a koy joxe. Su tardé woon benn mois rek kenn du fayoo ko maire yi, benn weer rek kenn du fa fayoo. Donc waaye bëggoon naa nag xam, même su ma ko xamul man, population yi xam loolu ñu leen di jox te mu ëpp milliard par année fan lay dugg ak fan lay dugg.
Yamul foofu, ndax kii di directeur des ressources humaines bi de Louis Lamotte mi ngi sàkku ci mairie bi mu daal di leeral askan wi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii ci Richard Toll naka la jëfandikoo milliards yooyu, ndax moom mile mi nga xam ne ni ba tey ni Compagnie sucrière sénégalaise moo tax mairie bi fonctionné. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Kenn ci conseiller mairie ba bu Richard Toll indi leeral jëm ci koppar yooye kilifay CSS junju ci keesu mairie ba. Ñu déglu ko moom conseil municipal bi Mamadou Cissé ak Mamadou Diagne.
400 millions ba 400 millions ak 50 millions, lii la CSS di verser comme patente à la commune de Richard Toll at bu ci nekk. Mais la nga xam ni moo ñu si neex ñun en tant que ñu dénk dëkk bi mooy bii mooy ñetteelu budget bi ren dërëmu CSS duggul ci commune bi. Patente boobu ñun recouvrer wuñu ko, jotuñu dërëm ci xaalisu CSS depuis 3 ans. Li ko waral, ñoom ci niveau état bi lañ koy verser. État bi maintenant réforme yi ñu def nee na ñoom ñooy reverser communes yi la nga xam ni société yi moom lañ leen amel. Mais ñaari at yi rek déjà war naa nekk 900 millions, mais dërëm duggul ci keesu commune de Richard Toll. Ça veut dire tout simplement que le maire, le conseil municipal, les travailleurs municipaux, les agents de recouvrement du trésor, des services des impôts def nañ effort colossal pour mun a doxal dëkk bi nu mu waree. Plus de 300 millions de salaires commune bi mu ngi koy fay te xaalisu CSS dugg
Mais ñoom nee nañ CSS bu téye xaalis boobu ngeen fay salaire.
Non, mais ñu ngi fay salaire. Kii toog nii, c'est un agent de la municipalité, ah. Ça fait plus de 300, entre 300 et 400 millions par at li ñuy fay salaire, te depuis 3 ans noo ngi koy fay. Kon mairie bi mu ngi doxal responsabilité am ni mu waree. Su fekkente ñoom keesu CSS ñoo ngi fay génnee at bu ñu nekk 1 milliard, ñu ne ñu ngi koy verser commune bi, Mimran na leen audité, ñu wax Mimran kan la ñu jox seen milliard.
Maire bu Sandiara moom, Serigne Gueye Diop, xëy indi di leeral waa Forum Civil bu yëglu ci xibaaru suba seeg RFM ni bu nu sañoon liste am ñu siwal ka ñeel képp koo xamante investisseur nga ca jariñu ci suufa Sandiara gi. Moom maire ba xam le ni liste ba bu nu ko soxlaa nañ dem ca mairie ba, te bépp projet bu nu fa taxawal mu ne dafay sóoraale njariñu askanu Sandiara. Serigne Gueye Diop ak Abdourahmane Diallo.
D'abord, Sandiara est
Sandiara dafa nekk zone économique spéciale comme ni ko Diamniadio nekkee ak Diass. Entreprise nationale yi ak entreprise internationale yi, yooyu yëpp la ñu fay xaar ngir ñu daal di amal ay li ñu naan ay investissement direct étranger. Loolee la ñu fay def. Investisseurs yooyu sax jot nañoo dugal lu tollook 42 ci ay milliards jamono jile, ba tax ñu daal di amal lu tollook juróom-benn usine ak ay agropole. Ñu ngi wax ne dafa nekk ay multinationales yoo xamante ne ñoo nga fa ca Sandiara. Damay xamle nag ne amul ay multinationales yoo xamante ne ñoom ñoo fi ñëw, te multinational moom mooy ay Coca Cola ak yu ni mel, te loolee amu fi. Ay PME, ay petites et moyennes entreprises, ñoom ñoo fi am ak yeneen ci ay këru liggéeyukaay yoo xamante ne ñooy tax ñu daal di mën a amal ay xëy, waaye tam fexe amal ay taxes ak ay redevances yoo xam ne ci mairie bi lay daal di jëm. Leneen li nga xamante ne nag moom mooy mujj, ñuy xamle ne mairie bi du daal di fësal li nga xam ne mooy liste investisseurs yi. Ma leen di xamal ne liste investisseurs yi ñu ngi nekk ca mairie ba, ndax am nañu fa ñetti bureau yoo xamante ne benn bi ci wàllum emploi lay yëngu, benn bi ci wàllum investissement, bi ci des nag moo tënk lépp lu jëm ci wàllum projet. Ñuy xamle itam ne amuñu beneen mairie boo xamante ne bu yees la bu ñu tabax. Loolu bokkul ci suñuy priorité. Suñuy priorité mooy fexe investir lu tollook 200 ci ay millions yoo xamante ne dinañ ci tabax ay salle de classe. Ñaari dispensaire jot nañu ko daal di taxawal, ñaari collège tabax nañu ko ba pare, mooy yu Fayla ak yi ak bii di Mburuux. Am na tam ay 11 ci ay piste rurale yoo xam ne defar nañu ko ba pare. Stade bu Sandiara bi it pare na. Loolu moom mooy li nga xam ne moom la ñu def foofee ca Sandiara.
Maire bu Sandiara Serigne Gueye Diop, tekki geek Papa Balla Gueye. Loi bi ci defab crime wàllu viol si fi ñeel jigéen ñi ak njaaxle gu ci wala boog naatable gu ci Souleymane Teliko boole, magistrat la jiite kuréel ak magistrat Sénégal, dimanche ji nu génn ci Grand Jury ak RFM, moom dafay njort loi bi ànd ak jafe-jafe ndax ñàkk waxtaan ci lu xóot ak yëgoo gu yaatu. RFM xëy na nag jox kàddu gi soxna yi nga xamante ñoo porté woon combat bi ngir ñu def crime viol di saay-saay su bon si dal jigéen yenn yi yàq seen àddina. Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandikoo ci Amsatou Sow Sidibé, loi buy criminaliser viol bi ci Sénégal bonul, waaye nag bu ñu moyul ci wàllu application bi dina am problème.
Dina jafe ndax xam nga bu dee crime, juge d'instruction bi moom mooy jot dossier. Juge bi du ñëw rek tranché. Te bu fekkee ni juge d'instruction moo ko war a saytu, moom temps yëpp lay jël ba yëpp yi leer ci boppam. Loolu day tax ba nga xam ne kaso yi dañuy gën a fees. Daan nit giiru dundam moom balaa kay nit di def, wala boog ay 20 ans de prison balaa kay nit di def, il faut mu wóor la. Waaye preuve yi mooy des a wóor. Test ADN dafa cher te xamuñu kan pour le moment moo ko war a fay, ndax ki ñu siif moo war a fay wala ki siif moo war a fay.
Professeur droit bi yokk ni looloo taxoon sa moom bi ñuy def débat ci wàllu criminaliser viol bi, daanaka moom d'accorduloon ci trop.
Loi bële na mu meloon, man dama yaakaar ni su fekkoon ni dañu ne boo siifee ba ñu établir ko, yow doo di nga nelaw kaso lu mat 10 at te kenn mënu cee wàññi benn weer, kenn du la baal, loolu naroon na baax.
Présidente réseau Siggil Jigéen, madame Safietou Diop, moom d'accord ak li nu mel, waaye mu jàpp ni mën nañ ko jubbanti ci ay décret d'application.
Dañu koy jël, waxante woon nañu ak ministère de la justice. Ministère de la justice aussi xam na législateur bi itam comprendre nañu ni du yomb, waaye nag du question wu ñàkk a yomb rek ba tax duñu ko appliquer, parce que ñàkk a yomb bi mu ñàkk a yomb moo waral ñëpp war a jël na seen fit ak seen fulla ak seen fayda def ci ko ñu appliquer ko ngir li ñu bëgg a saafara ci jàngoro ji, loolu ñu mën ko saafara. Xam nañ ne loi bi dañ koy accompagner, maanaam il faut ñu gunge ko. Donc gouvernement bi war na ko gunge ak ay décret d'application yoo xamante ni dina wane nan lañ koy appliquer.
Président union des magistrats du moom kese moo wax problème yi nar a am ci application loi bi. Avocat yi waxoon nañ li nu mel ñoom itam. Ñu jàpp ni bu ñu moyul, daanaka ñi ñu accusé viol, boo moyul dañ leen di bàyyi, ndaxte du ñu am preuve, wala sa léeg-léeg ñu baleen ci prison balaa ñu leen di atte mu yàgg lool.
RFM bitim réew.
Ñu tàmbalee ko, soxna Nafisatu, Algérie ak ñaari cas yu bees yu coronavirus foofee. Bi yoon nag ñu fa fekk baax la dal.
Waaw Ajasan, di ñaari Algérienne, jigéen gu am 53 at ak doomam bu jigéen daal di am 24 at, ñoomee la jàngoro gi daal di dal gannaaw bi ñu dalalee seen i ñooñ yu jóge, seen i gan yu jóge ca France, fekk ni ñooñee dañaa am jàngoro bi di Covid 19 te ñoom sax xamuñu ko woon. Ñu teewlu ci détail yeeg Daouda Diouf.
Ñoom nag, yaay la bu am 53 at ak doomam bu jigéen bu am 24. Gannaaw nag bi ñu leen yóbboo fi nga xamante ne moom mooy système bi nga xamante ne day xool kan moo am doom jàngoro bi, ci lañ leen testé nag positif. Loolu nag ca dëkk bi ñuy wax Bildala, sarul lool nag capitale Algérie. Ñaar jigéen yooyu nag moom, bi ñu leen gisee nii sax dafa mel ni boo leen xoolee dañu am wër-gu-yaram, dara dalu leen. Wante nag ministre bi yore mbirum wër-gu-yaram nee na ñaar ñooñu ci leen wàll dañoo dalaloon seen kër koo xamante ne dafa jógoon ca réewum France. Moom nag moom moo leen wàll feebar bi. Ci lañ leen testé nag coronavirus bi, mu doon loo xamante ne gis nañ ko seen yaram. Loolu nag tax na ñett doomu aadama yoo xamante ne gannaaw coronavirus ci Algérie nangu nañ ko. Ku njëkk kii nag moom dëkku fa woon, moom doomu Italie la bu fa nekkoon. Bi ñu gisee feebar bi sax, ñoom dañ ko jël bubal ko ay bagages am, dalawal ko ca réew ba nga xamante ne fa la jógee. Ginnaaw nag réew Algérie bi ñu gisee ne li nga xamante ne mooy coronavirus mu ngi law ci ay Europe, rawat na réew yu mel ni France ak réew mel ni Italie nag, moom dañoo jël matuwaay yu ar doole yoo xamante ne nag président bi sax moom daf ko sukkandiku ci Organisation mondiale de la santé, ndaxte njiitum réew mi Abdelmadjid Tebboune dafa woote ab réunion bu mag a mag boo xamante ne mbirum kaaraange la. Ci loolu nag la leen ñaax ne jamono yi daal fi mu nekk bi ba ngeen ubbi bët yi, lépp loo xamante ne frontière la ngeen koy xool naka la nit ñi di duggee ak tamit di génne balaay feebar bi gën a law ci réewum Algérie.
Jërëjëf Alaaji Daouda. Ñu dem Nafisatu Nigéria, foofee frontière yaak ñu ngi koy contrôlé ginnaaw bi nga xamante am nañ fa benn cas bu nu importé jële bitim réew.
Frontières yi roplaan yi di jaar ak itamit yi woto yi di jaar, ki jël dogal boobee nag di seen ministre de la santé. Ñu teewlu si suñu naataango journaliste bi di Ishiaka ab Adagboye, di doomu Nigéria, sekkoon waxtaan ak Babacar Fall. Ñu teewlu ko gannaaw kàddu yi Pape Bala daal di tekki.
Le contrôle sanitaire.
Contrôle bi ci wàllum wér-gu-yaram dañu koy gën a yokk ci aéroport yi wala sax frontières yi nga xamante ne ci yoonu suuf si la, lépp rek ngir daal di fexe daal di mën a saytu bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay tukkikat yoo xamante ne dañoo yegg si Nigéria ci diir bile. Jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllum wér-gu-yaram bu Nigéria nag muy xamle ne dogal yi ñu jël dafay doon loo xamante ne lépp rek danañ ko yóbbu ba ci yenn ci centre de santé yi ngir fexe bés bu ñu amee benn kaawu coronavirus ñu mën cee taxaw ci nu mu gën a gaawee.
De patient infecté de coronavirus.
Dem na soxna Nafisatu ba France ak li nga xamante ni moo fa daal di yéeme, ndax ndaje yu fa bari niilal nañ ko, waaye ndaje sport yi moom mu ngay wéy.
Loole nag daal di jaaxal doomu France yu bëri. Nañu gis ni nag mesures yi bëri na loolu, waaye li ñu fàtte loolee xaw na leen a jaaxal. Ñu teewlu ci Cheikh Sidou Sila.
Autorités yi ñu ngi jël ay mesures pour rassurer population bi, waaye inquiétude bi moom dafay gën yokk. Journal Le Parisien def na benn sondage buy wone ni 61 % français yi dañu tiit pour ñoom ak pour seeni njaboot. Depuis dimanche, musée du Louvre dañ ko tëj ndax liggéeykat yi nee nañu danger la ñu nekk bu ñuy continuer di liggéey. Luy wone encore inquiétude population bi mooy gel hydroalcoolique dafa commencé manquer comme masque de protection. Gouvernement bi nag jël na ay mesures pour feebar bi bañ a law. Annulé na salon du livre bu waroon am du 20 au 23 mars. Voyage scolaire yi bitim réew suspendre nañ leen. Interdire nañu aussi ay rassemblement yu weesu 5000 nit ci ay espace yu tëju. Pourtant match de football yi ñoom ñu ngi am ba tey. Ndax mesures yu gouvernement bi jël am na cohérence? Bruno Lina moom virologue la ci hôpital universitaire bu Lyon, nee na waaw. Waa France Info ñoo ko doon interroger.
Il y a une certaine cohérence.
Ah oui, am na cohérence ndax mesures yu ñuy jël dafay méngoo toujours ak situation bi. Lu gën daal mooy bu ñu jël mesure nañ ko seet bu baax. Lu bon mooy ñu ëppal, parce que ëppal baaxul. Bu ñu ëppalee te feebar bi jëm kanam, mun na indi suba problème. France am na 130 cas coronavirus. Loolu la ministre de la santé wax dimanche. Ku doon jokk ak yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Cheikh Sidou Silla, jërëjëf. Achassane, loolee moo fi gën a fës ci xibaaru bitim réew yi, coronavirus daal di koy marqué bu baax.
Jërëjëf Nafisatu. Waaw, ndax coronavirus ak raglu gi ak loraangeem ci àddina moom sax la ñu xëy di waxtaane ci palais ba boobaak léegi, ci teewaay ak njiital président Sall. Awa Mbaye moo fa toggaloon RFM. Adja, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Lan lañ mën a jàpp foofu ne ay dogal?
Alors, ci li ñu mën a jàpp ci conseil présidentiel bi nga xamante ne dañu koo jagleel ci li nga xamante ne moom mooy fagaru jàngoroy coronavirus ci ab épidémie ci àdduna bi woon nga sëpp, kon daane leen ngeen ko sànq. Waaye bi ñu demee ba ci biir kon conseil bi, président dafa def benn déclaration wax ne dañu jot benn xibaar ne am na daal benn cas boo xamante ne ñu ngi koy nemmeekoo ko saytu ko nibbi ko boobu ba léegi.
Wóoru leen nag, waaye boo moyul kon mën naa doon dëgg ne am na coronavirus. Waaye nee na du ñu wax ne waaw léegi kon na leer. Nee nañ dañuy xaar Institut Pasteur ñoom ci seen jàngat ak saytoo ko nemmeeku, ñu daal di koy dëggal wax ne kon Sénégal am na cas. Nee nañ nag bu nekkee ki ñuy njoxt ne war na koo am du doomu Sénégal, ci weneen réew la jóge, waaye nekkul fii ci Sénégal. Xam naa dafa jóge feneen ñëw fii indaale ko. Bu nekkee am na ci waxtu wi kon Alaaji Asan, kon ñëpp a ngi toog di déglu di xaar ba xam Institut Pasteur moom mi nga xamante ne moom Institut Pasteur mi war a dëggal xibaar bi, wéral ko ne kooku ñuy njort ne am na jàngoro coronavirus am déet, ba xam am na ak itam bu amee Sénégal ban taxawaay la ci am. Ndax Alaaji Asan, conseil présidentiel bi looloo ko wundu woon. Ñëpp nag nee nañu pare na ci waxtu wi. Ministre de la santé ne ki ñu wax ne cas suspect bi mi ngi ci hôpital Fann, ndax warul jaxasoo nit ñi, ndax Alaaji Asan xam nga ne jaxasoo bi moom mooy indi feebar bi law. Kon ba ñu ko yëgee rek la ñu ko isolé ba noppi di wëy di def saytu yi. Kon tey mën nañu wax ne ci waxtu wi Alaaji Asan, ñëpp a ngi toog di xaar ba xam Institut Pasteur lan lay wax ci waajooj nga xamante ne dañu njort ne dafa am jàngoro coronavirus am déet.
Jërëjëf soxna Awa. Ci wàllu dogal yi, xam naa renforcement la kon ci matuwaay yi ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañu xibaar boobu ci njort gu nu njort kenn ku am coronavirus, mu des leeral li Institut Pasteur. Ci weneen wàll, dogal yi amul dara lu ci dolliku, ndax président bu wootee manees na amoon yaakaar ni xëy na dañuy dolli taxawaay geeg contrôle geeg moyens yi.
Alaaji Assane, tey boo xoolee sax ndaje mi, boo dégloo ñëpp dafa mel ni dañoo waajoon cas bi, ne bu cas bi amee daanaka ñoom ñëpp am nañu pas-pas taxawu ngir mën koo taxawu. Kon boo waxee président, ay kàddoom yu njëkk mooy Sénégal na vigilant, nañu def suñu xel ne cas mën naa ñëw tey wala suba, nañu def suñu xel ne kon feebar bi mën naa egg ci Sénégal, ndax ci Nigéria suñu dëkkandoo ba ma nga fa, kon mën naa egg ci Sénégal. Ba tax ñu wax ci wàllum budget ne am na lu toll ci 1 milliard 400 millions yoo xamante ne kon ci waxtu wi kon moom la ñu jagleel plan de riposte bi ngir jàngoroy coronavirus. Kon ñu taxawal ko ci hôpital Fann, foofu la dispositif ba commencé. Ki nga xamante ne mooy chef de service ba wax na, waa Institut Pasteur wax nañu, président ne kon nañu jël bépp dogal boo xamante ne dina fexe ba mën a jànkonteel li nga xamante ne moom mooy jàngoro ji, ñu mën ci taxaw temm. Nee na na ku nekk wax loo bëgg. Tey ci subaak léegi ku nekk mi ngi wax li ko manqué, mu ne ku nekk li nga wax dinañ ci taxaw, muy koppar ak leneen, ndax Sénégal foofu la toll, urgence la, dañ ci war a taxaw. Kon ku nekk lu mu laaj ci ay koppar, ay 300 millions, lu nekk génn na fa ci ay xaalis. Président de la République nee na loolu lépp du problème, ku nekk li nga laaj dinañ la ko jox, ndax feebar bi moo ni toll ci àdduna bi. Ki nga xamante ne moom mooy OMS nee na kon l'alerte est très élevée, Alaaji Assane. Kon looloo tax tey ñu ne li nga xamante ne mooy jàngoro ji nañ ci taxaw. Wax nañ tamit ci mois de mars, Alaaji Assane, nee nañu événement yi dafa bari, muy ci wàllum diine wala ci 8 mars ak yooyu, nañu xool yan pexe ak taxawaay la ñuy xool ba nit ñi wàññi rassemblement yi. Waaye nag président nee na bu kenn waxagum fenn ne nañu tere daje fii wala daje fële. Médecins yi ñoom ñoo koy wax ba noppi, ñoom nguur gi doog see topp. Waaye daal ci subaak léegi ku nekk boo jàmbatee ci sa soxla ci wàllum koppar, ci wàllum matériel ak lu ni mel, président dafa ne la dinaa ci taxaw ci léegi léegi, ndax feebar bi moo toll noonu ci àdduna bi.
Jërëjëf soxna Awa, kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Xam na ni moom jiitu réew mi ne amul njëg waaye am na coût la santé, 1 milliard 400 millions ngir fàggandiku gi njortug benn cas ci Sénégal, mu des Institut Pasteur dëggal ko. Ñuy ñaan borom bi def jàmm mu bañ a doon ab cas. RFM, 1 waxtu tegal 28 minutes. Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay la Jasan.
Ligue 1 bu Sénégal, ginnaaw juróomi défaite, champion en titre bi moom daal dina gagné.
Am na ndam démb Génération Foot ca Déni sax la ko amee, dafa daal di dóor Jàmbaar foofa 3 bal si 0. Ndax ndam loola mooy junjuni équipe bi dafa nekk ci yoonu tane ba tàmbaliwaat di doxal ci championnat bi mu déet? Sampal nañu laaj bi Abdoulaye Diouf di kenn ci ndawal RFM ya nga xam moo ñuy toppal tàggat yaram gi foofa ca Tëngéej ak la ko wër.
Mën nañ wax ne équipe bi jël na démb yoonu tane, et même sax bu ñu seetloo jeu bi nga xam ne ñii di waa Déni Biram Ndaw ñu ngi koy produire foofu ci seen dëkk, mën nañ constater que ne équipe bi sax ci jeu bi muy produire feebarul, bu ñu mënee wax, ndax ñu ngi wax waxu guérison. Même bu ñu seetloo ne sax ci njeexteel ga à chaque fois dafay daanu. Dañuy fàttali rek ne si 6 match yi ñu ñàkk, mën nañ wax ne ñett yi sax à chaque fois Génération Foot dafay jiitu adversaire am avant ñu koy rattraper. Kon victoire bi ñu am démb ci Jàmbaar nekk na victoire bu am solo, et mën nañu wax ne Génération Foot mu ngi ci yoonu tane. Bu ñu seetloo ne effectif bi Baax nañu. Joueurs yi am nañu talent foofu ci Déni Biram Ndaw. Ñu ngi def un jeu important, un jeu productif. Li ñuy seetlu mooy que ne sur le plan offensif, joueurs Génération Foot yi, lu ñuy raté ci occasion bari na lool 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 lool. Même bu ñu seetloo sax démb ne Jean Barthélémy dugal na ñetti but, mais c'est un seul buteur qui marque trois buts. Mais dañu seetlu ne daal ci kanam, staff technique bi war nañu travailler davantage efficacité bi.
Ñu daal di jàpp itam ni équipe beneen boo xam ne dafa nekkoon ci ay jafe-jafe di Casa Sport, moom itam daa tëwoon a gagné ci Ziguinchor. Démb def na lu ni mel, daf fa dajanteeg waa Mbour, Stade de Mbour ba noppi dóor leen 1-0. Ansou Diadhiou ni ndam la ñu am noonu ko de, waaye métti woon na.
Dafa métti ci situation bu ñu newoon. Dañu préparer équipe ak système de jeu ba veille de match bi ñu sentir ni am na suñu benn joueur du mun jouer, te kooku noonu dafay amoon importance ci dispositif bi. Loolu tax na ba match bi buñ ko ñëwee, dañ ko ñëw ak engagement seulement. Y avait pas tellement de système. On se dit lu ñuy def rek mooy ñëw ñefee match bi, jëngu pour am ci dara. Jëngu boobu nag moo ñu may lii ñu am nii. Ñu ngi ci sant Yàlla, di ci gërëm, di encourager xale yi, di leen wax rek nañu continuer ci loolu. Ñu xam ni supporters yi ñëw nii ñoo leen di tàccul bu ñu gañee, supporters yooyu ñoo leen di yuuxu bu ñu ñàkkee. Ñu xam ni loolu du ñàkk ci terrain. Kuy football mooy yàq, kuy defar mooy yàq. Donc dinañu yàq, dinañu yàq, mais tant que ñuy gëm ni mën nañ football rek, yàq boobu bu demee ba yàgg dootul amaat te dinañ def lu baax. Moo tax rek di leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ñu continuer ci liggéey bi, parce que des na lu bëri lu ñu war a def. Di accepter trois points nu jël ak nuñ ko mun ci jëlee, mais waroon nañ ko jël parce que toog nañ 5 journées amuñu victoire. Donc bu ñëwee ba sixième journée ñu am victoire.
Ñu daal di wax ni kon Tëngéej moom moo jiitu, kenn dabu ko, 30 poñ la am moom cundum moo ne ca kaw, topp ca moom Dakar Sacré-Cœur ak Douane. Ca suuf ba léegi Génération Foot ak Snaps Excellence ñoom ñoo fa daal di fare Ala Jasan.
Coupe arabe ak U20 yi, Sénégal di jouer finalam àllarba ginnaaw ëllëg.
Digganteem ak Tunisie lay nekk, gannaaw ba nga xamee ni démb la xale yi daal di finalu, def seen demi-finale, gagné équipe bu Égypte ci série de penalty, 6-5 la mujjee. Kon ndam loolu tax na ba fi mu toll nii nag xale yi danañu finalu gannaaw ëllëg, ñeen ci ñaanal ndam. Te itam ñu xamale ni ñoom dañoo daal di kon dem, waaye seen entraîneur bi ji leen tàggat fii la desoon di yore équipe am, bàyyi argent bi doxal, waaye tabarkàlla ba fii daal dara ñaawul Alaaji Asan.
Ñu jeexale basket bi.
Acca, jeexal ko ak wàllub ñetteel bi journée championnat. Jaraaf daal dina dóor démb si jigéen ñi équipe bu ASFO bi 69-64. Match ba nag, entraîneur ba di bu Jaraaf di Idrissa Sissoko ne xale yu jigéen ñi mu yore dañu ko waajaloon ndax dafa am lu ñu dankoon fanaanal jëmale ci waa ASFO.
Woon joué playoff daaw, donc xale yi dañoo joué match bi balaa ñuy ñëw ci terrain bi. Loolu moo xawoon métti ci ñoom, moo tax ñu amoon problème pour dugg ci match bi comme nuñ ko waree.
Mais gis nañ comme ni nga ko waxee léegi, da ngeen a yéex a dugg ci match bi, lan moo ko waraloon?
Waaw, concentration bu ëpp, parce que dañ ñëwoon, ñoom seen match la tey, dañ ko bëgg a ñafeel seen bopp. Loolu moo tax dañu concentré ba mu ëpp. Mais à la fin waxtaan naa leen ne leen affaire bi du noonu, ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay, nanu leen xaar. Après léegi ñoom amoon nañ ascendance psychologique benn moment, ma ne leen nañ leen ko delloo ñoom. Bi ñu demee xeex ak ñoom, jouer du beau basket, et je pense que Yàlla may nañu ndam.
Gis nañ tamit bu ñu accès ba ci fin troisième quart-temps bi, sa xale yi dañoo xawoon a raw tuuti waa Jaraaf, même bu fekkee sax ci fin quatrième quart-temps bi ñoom ñaar ñoo tolloo li ñu dugal ci ay poñ, maanaam 24. Lan moo ko waraloon?
Waaw, parce que xam nga xale yi dañoo yàkkamti woon gagné match bi, ndax boo gisee daaw lu ñu joué daf leen métti woon ba léegi dañ yàkkamti woon gagné match bi, parce que mënoo mën a 12 points ngay def ay yenn fautes yoo xam ne c'est pas normal ci ay joueurs yoo xam ne am nañ tuuti expérience. Ah, am na ñoo xam ne xale lañu, moo tax meneuse bi ma génnewaat ko pour protéger ko, parce que xale bu ndaw la, cadette la bu soog a yëg. Donc def na match bu baax. Su demee commencé perte bal, dama koy jàppale.
Gis na ni tamit nga ni daaw ASFO moo leen tere woon a dem ci li nga xam ne moom moo di demi-finale play-off yi. Ren lan mooy nekk seen i mbëbët ak joueurs yi ngeen ñàkk?
Waaw, ñàkk nañu ay joueurs yu bari, ku ñàkk Fat Bintou Thiam bi nga xam ne moo doon meilleur meneur suñu équipe, dem na Duc. Perte Bébé Sarr, muy Ndeye Ngone Sarr, dem na ville de Dakar. Nga perte Mame Borso bu dem jouer ji France. Dama ne boo perte lu mat 60 % ci sa équipe, mënoo ñëw prétendre à dara lu dul nga jéem a maintenir, reconstruire, defar ak fii ak 3 at ak 4 at yi di ñëw, incha Allah nañu am équipe baax.
Ca tubarkalla Alaaji.
Malal.
Kaddu gàngo.
Jërëjëfati Malal Junior Diagne. Fàttali xibaar bi jëm ci wàllu wér-gu-yaram, coronavirus. Sénégal am na ab malade boo xamante ni li tubaab di wax cas suspect ak njort gu nu am ci moom ba bu baag léegi ñu ngi ci cet gi ci hôpital bu Fann. Mu des nag li nu yónnee Institut Pasteur ci wàllu analyse mooy dëggal wala daal di rek ñàkk dëggal nekkit wem déet neb cas fii ci Sénégal. Lu ci mun di am, nanu daal di taxaw gën a yokk fàggandiku gi. Loolee bokk na ci xibaar yi tukkee sànq ci ndaje mu président Macky Sall.
Woolu ca palais ba bokk na it ci xibaar yi fa jibee koppar yu takku ñu tëral ci table ji ngir rek fàggandiku gi, milliard ak 400 millions. Banqaas yi si xeex bi yëpp, ku ca ne daal dinañ la may ci ndaje bi nga fësal say soxla ngir rek ak taxawu ci nguur gi, ndax jàpp nañ ne jàngoro ji ak solo gi ak li nga xamante ne mooy raklu gi moo waral koppar yi nga xamante ni noppi nañ ko ci def ci wàllu fàggandiku. RFM, 1 waxtu tegal 30 minute ak juróom. Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM di waxtaanee politique ak tolluwaay la ci APR, daanaka lañ mën a duppee crise ndax tibbante tànk ak yeneen. Ak ñun ci téléphone bi Maurice Soudieck Dione, docteur la ci wàllu science politique, jàngalekat ci université Gaston Berger ba ca Ndar. Docteur Dione, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Ñu ngi it ak Babacar Dione, journaliste analyste politique. Babacar, maa ngi lay ziar.
El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax, namb naa la.
Waaye maa la raw, maa la raw Dione. Maurice Soudieck Dione, jàngat bi ngay def d'abord ci tolluwaay li ci APR, ndax mënees na wax ne crise la benn ba ci topp, ku muy jariñ ak ku cay ñàkk?
Waaw, li xew APR, mën nañu wax ne ay jafe-jafe la, peut-être yeggagul ci dimension crise, mais ay jafe-jafe la, te jafe-jafe yooyu boo ko seetee mi ngi aaju ci li nga xam ne mooy li jëm ci wuutu président de la République Macky Sall, mi nga xam ne mi ngi ci ñaareelu mandaawam, te mooy mandaawam bi mujj ci kaw li nga xamante ne moom la ndeyu sàttu réew mi wax di constitution bi. Kon bu fekkente ne loolu am na, xëy na am na ñoo xamante ne bokk nañ ci biir parti bi, ñoom it fësal seeni bëgg-bëgg ak seeni mbëbët dal di koy wuutu. Xëy na moom jàpp gisewu ko noonu, wante la mu ci tontu woon ci 31 décembre 2019 ne du ma wax waaw, du ma ne déet, loolu dafay gën a ëlëm xel yi, dafay gën a yokk coow li ci ni ma ko gisee. Yaakaar naa ne bu fekkente ne am na loo xamante ne am na ci biir parti bi te àndu ci, wala ñoo xamante ne wóolatu leen ci biir parti bi, na leen génne, ndax coow li nga xam ne dafa nekk ci biir APR mën na yàq li nga xam ne mooy liggéey bi gouvernement bi war a liggéeyal Sénégal ak programme bi nga xam ne ci kaw loolee la ñu ko fal ngir mu taxaw temm ci li nga xam ne mooy yittey askan wi.
Ñàkk a leer gi, wax nga ko sànq ne constitution bi leeral na ko, waaye li nga xamante ni nag moom la ñuy jàmbat boobaak léegi, njiitu réew, njiitu parti, muy ci moom di ñi nga xam ne moom la fi wutu Sénégal, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ak ñeneen, est-ce que jotul loolee ñu wut ci saafara, dina gën a maye ak leeraange ci débat bi, ci surtout buñ tollee ci jamono yu ni mel?
Waaw, ndax président de la République dafa war a doon kilifa ñëpp, dafa war a doon ki nga xamante ne dafa war a doxal réew mi, warul nekk rek koo xam ne ab parti la fi nekkal wala ab coalition la fi nekkal wala daf fi nekkal ñii, du fi nekkal ñële. Te gis nañ ne président de la République bu fekkente ne dafa nekk chef de parti, li nga xam ne moo koy soxal, moo koy ñor, mooy mu faluwaat. Bu fekkee da nga bëgg a faluwaat nag, la nga xam ne mooy sàmmonte ak àq ak yelleefu doomu aadama yi ak li nga xam ne mooy àq ak yelleefu kujje gi ak ñoŋal démocratie, dafay mel ne du la yitteel. Boo tax na doonoon nañ ko fi ñaxtu di ko ñaawlu, boo ñu am assise nationale am lu mu ci wax, commission nationale de réforme des institutions am lu mu ci wax, mais jàpp nañ ne président ba léegi moom gis na ne dafa war a boole ñaari cër yi, te ñaari cër yooyu dafay nekk luy jaxasoo loo xam ne du ko permettre mu yëkkatiku ba fi nga xamante ne mooy ñomboxtalu kilifteef gi, boo doxal Sénégal ni nga xam ne noonu la ware, daal di tëdd jaaxaanaay ci kaw intérêt réew mi rek.
Très bien. Babacar Dione, laaj benn bi ci njàngat li ngay def yow ci tolluwaay li ci APR.
Waaw, El Hadj Assane, dama yaakaar ni lii yëpp ñu ngi ko doon gis muy ñëw. Xam nga, bu fekkee dañu wax ni complot, ku mel ni Amadou Ba day comploter, te ki ko wax mel ni Bara Ndiaye, nit ki mu nekk bébé APR ni ñu koy waxee, koo xam ni dafa nekk ci xolu APR, nekk ku jege Mansour Faye, nekk ku jege président Macky Sall. Nga dégg ci Mbaye Ndiaye, nga xam ni masuñu koo dégg muy wax, muy waxantu, nekk directeur des structures de l'APR, nekk également ministre d'État. Kon xamlaat nañu réflexion bu jóge ci kaw la. Te boo gisee li ñuy ci Amadou Ba la commencé, am nañu njortu ni dina dem ci Mimi Touré, dina dem ci ñeneen ñi nga xam ne tuddoon nañ leen ni bokkuñu ñi ànd ak président Macky Sall ci troisième mandat. Parce que ñaar yooyu la: soit nga ni tekk ànd ak moom, dafa bëgg troisième mandat, loolu nit ñaa ngi koy gis de plus en plus, wala nga am ku muy préparé tànn ko, nga njortu ni àndul ak ñoom, muy Aly Ngouille Ndiaye, muy Amadou Ba, muy Mimi Touré. Li ñuy woowee rupture psychologique dafa am ñoom ak président Macky Sall, parce que ànduñu ci xeexam boobu. Looloo tax Amadou Ba, bi ñu ko tànnee ministre des affaires étrangères, Sénégal yëpp daal ne président Macky Sall daf ko bëgg a isolé. Te loolu am na tey, parce que un an après, démb, waa APR Parcelles dañu ne Amadou Ba fantôme la, gisatuñ ko. Kon kay ça veut dire que loolu lu ñu préparé lu yàgg la. Donc léegi nag mooy lan?
Troisième mandat bi la ñuy préparer fi mu nekk nii, wala keneen ku fa teg. Te képp koo xam ne njortu nañu ni àndu ci, dañ lay écarté. Est-ce que nag Amadou Ba dina toog bàyyi ñu koy reye noonu? Xam nga, boo xoolee démb, Mbaye Ndiaye wax na exclusion, waaye Alioune Badara, député bi nga xam ni jege na Mbaye Ndiaye, dafa mel ni Amadou Ba la gën a jege. Parce que nee na waxuñu exclusion. Donc on s'attend de plus en plus, El Hadj Assane, à ce que li daloon PS ba ay Djibo Ka demoon ak Moustapha Niasse, li daloon Ablaye Wade ba ñoom Idrissa Seck ak Macky Sall dem, loolu njort nañu ni dina dal président Macky Sall ak APR.
Babacar, ma laaj sa doom baay Maurice su jekk, ndax loolu du fragiliser? Ñu ngi maa ngi koy wax ci njëlbeen, ku ciy jariñu ci position bi, mais parti bi moom foog ngeen dina ci jariñu.
Waaw, gisuma ne man gisuma kan moo ci jëriñu. Ndax boo xoolee président Macky Sall, bu fekkee mandat bi mooy mandat wam bu mujj, ni ko ndeyu sartu réew mi waxee, xaw ma lan la ciy jële di xeex ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir parti am. Bu fekkente ne APR la itamit, bu ñu amee xeexoo seen biir, dafay wàññi doole parti bi. Ba nga xamante ne xëy na 2024 du ñu am koo xam ne danañ ko mën a tabb mu mun a wuutu président Macky Sall, te loolu yaakaar naa ne du njëriñu président Macky Sall.
Structuration boobu ñu doon wax ci njëlbeen, ñu ne non, ñoom nii la ñu jëlee nguur gi, noonu la ñuy continuer, moo leen jik. Est-ce que du looloo leen di dab nag safaan wa?
Waaw, loolu moo leen di dab, ndax boo xoolee président de la République du koo xam ne daf fi nekk boo ilaa yow mi diini, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon bu fekkente ne def na ñaari mandat am, foog mu xalaat kan moo ko war a wuutu. Donc ki nga xam ne moo ko war a wuutu, bu fekkente ne waajaluñ ko, mënuñu ko gis, ndax képp koo xam ne fësal nga sa bëgg-bëgg, ñu dal sa kaw, xeex la, donc sonal la, toroxal la ci biir parti bi. Loolu day dem bo bu ñu demee ba ci boo mbir mi dal di yegg si ne këtt ne jonn, dootuñu xam nan la ñu def. Président dafay mujjee wax ne xëy na bàyyil ma soobuwaat, dal di sampaat sama ndënd, ndax loolu moo daloon Abdoulaye Wade. Loolu moo ko dugaloon ci coowal troisième mandat.
Très bien. Babacar Dione, li di récréation, pire qu'une récréation d'ailleurs, parce que au moment où ñuy wax Sénégal am nañu cas am déet coronavirus gi, jot na Macky Sall dakkal ko wala dafa ëpp loxoom?
Non, xam nga, ëpp loxoom bi, man yaakaaruma ko. Gis nga, El Hadj Assane, président Macky Sall, lu mu def daf ko préparé. Waaye dafa mel ni, gis nga, coow lii dafa yaakaar ni moo ko arrangé. Il est vrai que la conséquence mooy est-ce que Sénégal moom nee na bëggul ñu wax ci politique, nee na bëggul ñu wax ci troisième mandat, nañu wax ci réalisation ak Sénégal. Mais moom ay nitam fi mu nekk nii, ñoom ñoo indi coow politique. Ñoom ñoo contaminé le climat politique. Parce que bu fekkoon opposition, est-ce que dégg nga leen sax ñu wax ay troisième mandat? Donc maanaam ay nitam ñoo fi nekk di wax, alors que askan bi am na leneen loo xam ni soxla na ko. Mais nag président Macky Sall dafa yaakaar ni léppam politique la. Xam nga, moom noonu lay fonctionner. Mais lépp loo xam ni jigul woon Abdou Diouf, jigul woon président Abdoulaye Wade, man yaakaaruma ni dina ko jig. Moom nag yaakaar na ni ni mu affaiblir, maanaam moom ay responsable am joxu leen doole comme ni leen Abdoulaye Wade joxoon doole, ni nga xam ne noo leen Abdou Diouf joxoon doole. Moom dafay na wàcc. Yaakaar na ni nag pour dàq leen dina yomb ba li mu bëgg mu am ko ci biir APR. Yaakaaruma loolu. Na xaar ni aujourd'hui responsable yoo xam ne nekk nañu ministre depuis presque 10 ans, ñooñu pour nga écarter leen du yomb si moom. Il faut mu xam ni aujourd'hui lu koy wàññi, luy wàññi partem, du nekk loo xam ne arrangé na ko. Te Amadou Ba nag, quoi qu'on dise, politique ou pas, am na ay frustré yoo xam ne ñu ngi biir PDS, ñu ngi biir APR. Nga xam ni président Macky Sall ni muy doxalee neexu leen. Gis nga ci Moustapha Diakhaté ni mu génnee. Donc nañu xaar ni bu ñu amee responsable, yaakaar ci benn responsable bu Macky Sall dàq, ñoom ñëpp mën nañoo nekk ci ginnaawam, ànd ak moom, te boobaa dina gën a nekk ci APR que ni ko Macky Sall xalaat.
Jërëjëf Babacar Dione, ñu ngi lay gërëm baax di la sant. Jeexaleeg Maurice Dione ak avenir bi nga gisal APR, sëñ Dione.
APR, avenir am dina jafe ñu wax ko, ndax déjà gisuñu kenn koo xam ne moom la ñu waajal, moom la ñu taxawal ngir mu mën a wuutu président Macky Sall. Bu fekkente ne loolu am na, dinañ dem ba benn moment mbir yi taxaw, mu am war a am ko war a samp ndëndëm ci turu APR. Loolu du am. Benno Bokk Yaakaar itamit, booy xool li ko téye lépp mooy président Macky Sall. Kon Benno Bokk Yaakaar moom it, boo moytuwul, ci tas la jëm. Donc daal mbir mi dana doy waar, ndax président bi mënu fi nekk boo ilaa yow mi diini. Te bu fekkee waajalul kenn, parti bi ci tas la jëm.
Mbaa du am njeexite ci réew mi ci boppam, ndax c'est un parti au pouvoir?
Mën na am njeexital ci réew mi, wante loolu askan wi moo koy dogal, te askan bi moo ëpp doole parti politique yi. Ñi nga xam ne ñoo ëpp ci Citoyens yi di ay falakoon, di fal di folli, ñooñu ñoo yore mbir mi, ñooñu ñooy askan wi te ñooñu ñooy dogal. Te Sénégal, démocratie bi yegg na foo xam ne askan wi am na ñor bu mu ñor boo xam ne am na yum dul nangooti. Abdoulaye Wade xam na ci dara bi mu ko jéemee 2011 2012.
Jërëjëf docteur Dione, Maurice Soudieck Dione, docteur ci wàllu science politique, jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Babacar Dione na ko noonu, journaliste, analyste politique, ak yéen ñu doon teewlu Gis-gis ak RFM. Xibaar yi li ci gënoon fës bokk na ci jàngoro coronavirus gi waral li nga xamante ni mooy am ndaje ci njiital ak teewaay président Sall doon am ci subaak léegi ca palais de la République. Bokk na ci la fa tukkee ne xibaar njort gun am ci kenn ci doomu Sénégal goo xamante ni ñu ngi koy seet jamono yi ca Fann ngir da am jàngoro ji am déet. Institut Pasteur ak analyse yeeg docteurs yi ñooy wax nag lan mooy résultat yi dëgg. Lu ci mun di am, fàggandiku gi dafay wéy. Sénégal nga ca bànqaas bi bokk ci xeex yooyee ku ca ne ci teewaayu président Sall. Sànq wax nga li nga xam ne mooy besoin ci wàllu moytandiku gi ak kar gi ñeel jàngoro ji, 1 milliard ak 400 millions ngir xeex bi. Loolu lépp bokk na ci matuwaay yi. Fàttali it ne docteur yi boobaak léegi, rawatina professeur Daouda Ndiaye, ñu ngi nuy fàttali ne ak tiitaange moom du ca saafara dara, panique jarul dara. Kon incha Allah ñu wéy rek di yokk pàggandiku geek ñaan yi ak it am yaakaar ci sunuy kilifa ci wàllu prévention. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, régisseur d'antenne Oumar Diaw.